يا معلم ضيف جارا كان أو زارا يا ماليا عن خدي من قبل أو زارا.
Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulil amin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Ixwaani al aiza, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi nuy seetaan ci Touba TV, dellu siwaat nanu ak yéen, di leen ndokkeel ci weeru koor wi, di ñaan sunu borom bi subhaanahu wa taala mu may nu tawfiix nii nu ci duggee jàmm, nu àggale ko ak jàmm, te Yàlla defal nu ci ak nongu, nongul nu sunuy koor, nongul nu sunuy naafila, nongul nu itam mbooleem yiw woo xam ne def nañ ko ci biir Ramadan bi. Di dikk ak yéen tey ci benn bind boo xam ni ay aayaat la mina zikril hakim yoo xam ne danay wax ci wàllu at tarbiya, at tarbiya islamiya bi nga xam ni yar bi nga xam ni lislaam daf koo sàkku ci doomu aadama mu war koo tegginu. Te bu ñu waxee teggin ci lislaam, ba ca jiitu mooy teggin yi ngay am sa digganteeg sa boroom, teggin yi ngay am sa digganteeg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, teggin yi ngay am ak sa mbokki jullit ak mboolem àddina bi yépp. Loolu ku ko sàmm ku nekk, moom la ñuy tuddee ku tam ay teggin, moom la ñuy tuddee ku am ay teggin. Sunu borom subhaanahu wa taala nag jàngale woon na nan la ñuy jëflente ak rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci aayam bi mu doon jàngale ni baada bismillahi rahmani rahim: ya ayuha alladina amanu la tuqaddimu bayna yaday illahi wa rasulihi wa taqu llaha inna Allaha samiun alim. Sunu borom subhaanahu wa taala mi ngi doon jàngal saxaaba yi, bu ñu toogee fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu ñu jekki-jekki di xalaatal seen bopp lu ñu war a def, waaye ñoom ñëpp dañoo war a diglu rasulullahi ba mu teg leen ci aw yoon. Loolu nag mooy yar bi nga xam ne nit war na koo jëflente ak yonent bi, waaye war na koo jëflenteeg ak boroom xam-xam yi yépp, ba nga xam ni lañu lay wax dara du ca doon njar, lépp ci xam-xam lay jóge. Mu wax ni nag: yéen nit ñi nga xam ni gëm ngeen Yàlla, yéen ñi gëm Yàlla, yéen ñi nga xam ne melowoo ngeen melow gëm Yàlla, te melow gëm Yàlla jàngale nañ ko ba tàyyi, moo di al imaanu billahi subhanahu wa taala bi wujudihi wa bi qadarihi gayrihi wa sarr. Lépp nu gëm ni Yàlla moo ko def. Borom bi subhanahu wa taala jàngal nanu ni ki gëm Yàlla mooy ki nga xam ni dafa gëm amuk Yàlla gi subhanahu wa taala, am itam jiitoom gi nga xam ne nii dara jiituwu ko, ak mujj gi nga xam ne moom la fii mujj te dara du ko féete ginnaaw, am itam kartan gu doy sëkk goo xam ni ak tële du ca topp, am xam-xam boo xam ni riir du ca topp, di dégg di gis. Kooku moo di boo ko gëmee mooy gëm nga Yàlla subhanahu wa taala. Gëm ni itam moo yónni ay yonant, yonant yooyu mu yónni yépp nga gëm leen, gëmaale itam ña nga xam ni ñoo dox digganteem ak yonant ya, muy malaayika yi, nga gëm leen. Gëm la ñu ŋàbbu jëme ko ca yonant ya, muy téere ya, nga gëm leen. Gëm itam la téere yay wax, te mooy lam nuy xabaar ci wàllu alaxira te fekke wun ko, demunu fa, lanu téere ya wax ci alaxira ni noonu la mel ak noonu lay demee, nu gëm ko. Kooku mooy ki gëm Yàlla. Gëm ndaw yooyu nag ñépp ci mbëbbëstal, waaye nga teqee ca kenn koo xam ni moom la Yàlla yónni ci jaam yépp, muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni moo di rasul bi nga xam ni moom la Yàlla yónni rahmatan lil alamin. Amul benn mbindeef bu des yonent bi nekk na sa yërmande. Yërmande yi bindeef yi la, yërmande yi rab yi la, yërmande yi lépp lu Yàlla bind la. Nga gëm loolu ni noonu la amee. Nga gëm ni yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam, lépp lu mu la wax def rek moo ca war a am. Amul lenn lu mu wax ngay xalaat naan aka neexoon wala nangam ak nangam. Da nga koy gëm. Yàlla kenn du ni aka neexoon mu def nangam, aka waroon a def nangam, daa waroon a def nangam, ay bu defoon nangam. Loolu kenn du ko wax. Loolu la Sëriñ Tuubaa doon wax ca baytam ba ni: wa min taaddubika ma rabbil basar tarku i'tiradika alayhi fi lqadar, ka an taqula ina xifta alhawla laallahu wa laytahu wa lawla. Nee na Bokk na ci teggin mooy sunu borom subhaanahu wa taala nga nangul ko léppam. Amul lenn loo koy dicté. Bul ni aka neexoon moom, wala bu defoon moom, wala nangam ak nangam, loolu yëpp sa yoon bu mu ca nekk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam it nga gëm lépp lu mu wax, ndaxte Yàlla moo ko siñeel ni lépp lu mu wax dëgg la. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Yonent bi de, Yàlla nee na ko lépp loo wax dëgg la, lépp loo wax man mi maa ko wax. Kon weddi waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo di weddi waxi Yàlla, wal iyaasu billahi. Kon nanu gëm ni yonent bi moom la Yàlla indi. Ñooñu nag, ñi nga xam ne ñoom la gëme noonu, ñoom la Yàllay waxal ni leen seen gëm googu yóbbu na leen ci yonent bi bu toogatee na ngeen koy diglu. Na ngeen koy diglu, te it ngeen boole ci ak ragal Yàlla, te mooy yaru fi wetam. Wattaqullaha, te ngeen xam ne Yàllaa ngi leen di dégg, te itam Yàllaa ngi leen di gis jamono bu nekk. Koo xam ne nii nag, kii lay digal mi ngi jàkkaarloog yow, ki lay digal loo wax mu dégg ko, ki lay tere mi ngi jàkkaarloog yow, ki lay tere loo wax mu dégg ko, ji jëmm dey mat naa moytu. Kooku li dey mat naa moytu. Kooku nga xam ni lépp lu mu tere, xamal ni boo ko defee it mi ngi janoog yow bi nga koy def. Yërmandeem ak mbaaxam moo àgg ci fekkul la ak mbugalam foofa fi saase, fekkul la ak mbugalam foofa fi saase. Keneen ku dul Yàlla nag, lu mu bari bari doole, ay digleem ak i tereem daf koy sàmm rek, tànk ak tànk, mbagg ak mbagg, waaye lu dul loola deesu ko wéyal, deesu ko wéyal, ndaxte du la gis, du la dégg, du la gis, du la dégg. Te kon la muy tekki mooy boo ko gisee moytu ko, boo ko gisul doo ko moytu. Loolu mooy ndigalul kurul Yàlla. Yàlla nag moom da lay gis di la dégg. Yàlla dafa xam itam ci li nga nekk. Jamono boo nekkee lu mu lëndëm lëndëm, ma ngay gis la ngay def. Lu mu coow li bari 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 bari, xàmmee na kenn ku ne ci sunu biir la nekk ci sam xel, waxuma laa nag la nga xam ne saw làmmiñ wax na ko. Yàlla moomu nag nee na dee leen diglu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, bu leen ko jiitu ci ay wax, bu leen ko jiitu ci ay jëf, lenn lu ci nekk diglu leen ca xalaatam. Kon saxaaba yi foofu la leen Yàlla woowoon di leen fa yar, wax leen ni nii la. Jamono boo xamee ni dara teew na sax, bu ñu tegoonu ñam sax, bu leen ko jëkka tàmbali ci ñam wa, bu ñu tegee naan bu leen ko ca jëkke. Loolu yépp Yàlla daf koo tere nga di ko defal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñi wuutu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu di al ulama. Ndaxte yonent bi moo ni al ulama warasatul anbiya, ñooy doon yonent yi. Te xanaa moos nit àggul ci xel mu gàtt mu toll ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li ñu ko doon defal ci wàllu teraanga, li ñu ko doon defal ci wàllu digloog yëg, doo ko defal ki nga xam ne moom la ñu ni moo ko wuutu di ko joxal ay misaasam. Yaa ayyuha allazina amanu, mu ni leen nag, laa tarfa'u aswaatakum fawqa sawti nabi, bu leen di yëkkati seen kàddu ci kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bu yonent bi day wax, na ngeen ko diglu, waaye yéen it bu ngeen di wax ak moom, na ngeen wax ndànk. Kilifa ngeen toogal, na ngeen di wax ndànk. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dara jooju jooju nga xam ne sunu borom subhanahu wa taala moo ko wax ni na ko jullit yi sàmmoonteeg moom, te bu leen yëkkateeti seeni kaddu gu ëpp kaddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Wala taj'aru lahu bil qawli ka jahri ba'dikum li ba'd, bu leen di waxtaan ak moom ni ngeen di waxtaanee yéenu neen ca garam place ya. Ku ñuy wooyee Saabit ibnu Xaysin radiyallahu anhu nee na kàddoom da daan xumb, maanaam mënta wax ndànk. Bi aaye bi wàccee nag, mu ni man la Yàllay wax, daal di daw dugg këram, nangootul a génn ay fan. Ba benn bis yonent bi di ko laaj ni waaw xay ana Saabit, ñooñu ko gëj nañ koo gis de. Ñu daw fekk ko këram ni ko yonent bi mi ngi la doon laaj sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni ah, man mii nga xam ne sama kàddu daa xumb ba Yàlla wàcc ci man ab aaya ba sànni samay jëf ba ma bokk ci waa safara, yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ma woo. Allahu akbar. Loolu day nee na daal lu ma yéem la, te itam lu neex la ci man. Ba mu ñëwee ci yonent bi ñu wax ko loolu mu wax, ba ñu dikkee wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, déedéet, yonent bi ni ko déedéet, bokkul ci waa safara de, bal huwa min ahlil janna. Nee na mu ni ko déedéet, ci waa àjjana nga bokk. Mu ni ko waaw, am na ñu ni ba mu ñëwee ci yonent bi, yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko ni xanaa béguloo, xanaa gënalu la nga dund di ko sant Yàlla, nga dee ëllëg di ko sahiid, nga dem aljanna? Mu ni ko aha kay, loolu day bégal la guma yonent bi bégal, bég naa ci, kontaan naa ci. Yonent ni ko noonu nga mel. Foofu lan nga fiy déggee? Doomu aadama ji bu defee bakkaar, Mu metti lool, naqari Yàlla lool, Yàlla nga koy bindal ay bàkkaar. Waaye jamono bu delluwaatee ginnaaw, tuub ko, jooy, daanu fi suuf, Yàlla faral ko mbooleem bakkaar bu mu mas a def. Léeg-léeg sax du yem ci loolu, da koy faral bakkaar yi, waaye daf ko koy mujj bindal ay yiw, bindal ko ko ay yiw ba mu dolli ko ca la mu amoon ci ay yiw. Kon jullit dafay tuub, saa bu defee lu neexul Yàlla, na delluwaat ci Yàlla subhaanahu wa taala, xamal ko ni ko mooy borom bi, xamal ko ni ko maa defu njuumte, te nangu ko. Loolu moo di al i'tiraafu bi zambi. Jamono bu nekk dee ko nangu subhaanahu wa taala. Nee na kon bu leen di yëkkati seeni kaddu ci kanamu kilifa ya, wa rawatina ña nga xam ne ñu nga leen di jàngal seen diine, dee leen nappi seen kaddu ci suuf, dee leen ko wàcce bu baax. Mu ni: inna alladina yaxuduuna aswaatahum inda rasulillah ulaika alladina imtaxana Allahu qulubahum li taqwa lahum maxfiratun wa ajrun azim. Sunu Borom subhaanahu wa taala neex naa digaaleel, ndax boo ko tooñee jéggulu ko mu baal la. Mu ne nag ñi nga xam ne dañoo dem a dem a dem ba seen kàddu suufeel nañu ko ba kenn mënatu koo dégg, bu ñu toogee fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñooñu day ñooy ñi nga xam ne nattu naa leen ba xam ne gaa yu baax lañu. Ñooñu day seeni xol xam naa ni fees na dell ak ragal Yàlla. Kon nag defal naa leen ak njéggal ëllëg, wutal naa leen yool bu rëy boo xam ne nii ma nga leen di xaar bu ëllëgee. Waaye inna allazina yunaaduunaka min warai lxujurat akzaruhum la yaqiluun. Ña taxaw ca àll ba di la joor nag, ñooña day la ñu def xamuñu ko, ñooña day amuñu xam-xam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du ko joor. Nee na am na gaa yi benn wafdu bu jóge woon ci am réew. Wafdu boobu de, bi ñu ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko xaar, mat nañu 70 nit, ñu toog di ko xaar. Bani Tamim la ñu bokk. Waxtu njolloor la, te jamonoy njolloor yonent bi dana koy noppalu, ndax moo ni wan bu jolloor jotatee na ngeen di noppalu, xiilu fa inna shayatina la taxiilu, na ngeen di nelaw tuuti digg njolloor, ndaxte saytaane du ko def. Kon wuute leen ak moom. Jamono bi muy def loolu nag, ñoom day yàkkamti nañu ba kenn jóg ca naa ko: yaa Muhammad uxruj, Muhammad génnal waay, génnal, danoo yàkkamti. Loolee day ba ñu ko defee, Yàlla wàcce na aaya yedd leen ci, ni leen du noonu nag. Mu ni ñooñu nga xam ne nii ñoo def loolu di la woo ci ginnaaw kër ya, di la jollu mbeeru, aksaruhum la yaqiluuna, ña ca ëpp dañoo amul xam-xam. Waaye kanamu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kenn du fa yëkkati kaddu. Ñoom dañoo respecté woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba ci gaa yu baax yi nga xam ne ñoo fi ñëw ginnaaw bi, dañoo respecté yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kenn ngi bokk ci ñoom di imaamu Malikin radiyallahu taala anhu, nga xam ne fekkewul sax yonent bi. Lu mu fekkee, fekke na nag jeexital yonent bi, fekke na fi hadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu daa ci liggéey. Bu daan bëgg a jàngale hadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, da ko daan waajal. Saa boo masaa ñëw këram di ko laaj benn masala fiq ci diine, dana la ko tontu fi saase. Waaye boo ko laajee hadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du la tontu. Day daal di dugg néegam, sol yére yu rafet, laal parfum bu xeeñ lool, ba dikk toog fu sell, sees bu rafet, ba àggal ni ana ki doon laaj hadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga ñëw mu wax ko, ngir respect bu mu jox hadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kooku kon bu fekkee woon yonent bi nu muy def? Bu fekkee woon yonent bi nu muy def? Xanaa xalangu ci suuf. Moom mi nga xam ne ni ay waxi yonent bi rek la fi fekke, waaye bu koy tudd du nangoo tudd mukk baatu waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te sanguwul ba set. Nee na laal ko lañ, sol yéere yu rafet, loolu lay jëkk a def bala moo jàkkaarloog ñi muy wax hadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon loolu mooy teggin yi nga xam ne jox nañ ko. Mu ne: walaw annahum sabaru hatta taxruja ilayhim la kaana xayran lahum wallahu xafuru rahim. Wallahi bu ñu yeewu woon, dañu naan dégg fi ñu nu dégg, waaye du ñu fëgg, du ñu yëglu, du ñu def dara ba kere ngay génn, ñu jàkkaarloog yow, nga wax leen li nga leen di wax, ñu jariñu, jariñe, ñu jariñu ci, te bu ñu ñibbee itam jariñe ca. Ñooñu ñoo di ñi nga xam ne ni ñoom la saxaaba yi àndoon ak yonent bi, ñooñu la Alquran yar ba loolu mu leen digal noona lañ ko doon defee. Moo tax ñu joxoon yar bu mat sëkk la ñuy wooyee jotaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, yonent bi, bi ñu defee loolu nag, am na ay gaay yoo xam ne ñoom it defaat nañu ak njaaxum. Te jamono bu ñu defee lu jàdduwul rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dina wàcce aaya yedd ña ko def, yedd ña ko def. Am na ñoo xam ni ñoom itam dañoo ñëw Indi ab xabaar ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na xabaar boobu nag jenn waaye ko indi woon, ju yonent bi yónni woon ci ab dëkk, mu dem ba jub dëkk ba, xam naa am na lu dox seen digganteeg moom, fekk daf doon laaji asaka yi nga xam ni ñoom la ñuy dajale, waaye mu tiit nag ragal a dem, mu dellu siwaat. Ba mu dikkee lu mu wax, nee na ñooña daal nangu wuñoo joxe asaka, nangu wuñoo joxe asaka. Loola metti lool rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, loola metti lool yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ba loola am lu mu nar ak ñoom. Yàlla ni ko nag déet, du noonu. Yaa ayyuha llazina amanu in jaakum fasiqun bi naba'in fatabayyanu an tusibu xawman bi jahala fa tusbihu ala ma faaltum nadimin. Bu Yàlla dogalee ab xabaar ñëw ci yow, xabaar bu ñu la indileeb xabaar, ni ko Yàlla waxee lu ñàng la, dafa mel ni joxe ko toob xabaar, Yàlla sellalu ko, Yàlla sellalu ko, joxu ko daraja, ndax daf ne boobu kàccoor ñëwee di la joxub xabaar, na nga leerlu xabaar ba. Leerlu démb yomboon na lool, waaye tey la gën a yomb. Doomu aadama wërta nettali lenn lu mu leerluwul, waaye nit nag dafa tàyyeel. Buñ la nee nangam xew na barab sàngam, bala ngay dem ca réseaux sociaux wala ngay dem ca rajo ba, waay waay taalal sa oto wala nga dox ak sa tànk, bu dee fu ñu mën a dox la, dem ba àgg ca mbir ma tiimal ko sa bopp. Bu boobaa loolu mooy tabayun bi la alquran digaloon. Alquran du déggandeem, nanguwul déggandeem ci xabaar. Waxuma laa nag ba mu tuddee ni ki joxe xabaar bi ab kàccoor la, ki joxe xabaar bi saay-saay la, ki joxe xabaar bi ñimee na Yàlla, day fen, dana yokk, dana yokk, dana wàññi. Mu ne bu fekkee ni jamonoy xabaar dagan na ca yokk, dagan na ca wàññi, dagan na ca sos nag, bu boobaa mbokk mi, waay waay la la Yàlla digaloon nga deful rek. Yàlla lam la digaloon mooy neel ñokket dem seeti, neel ñokket dem seeti. Ulama yi nga xam ne dañ daan toppatoo hadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, boo leen masaa joxub hadis, foo waaja joxe ad ka waaja ka joxe hadis ba fu mu nekk, lu mu sori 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 sori, ba lañ koo bind, danañ dem ba jàkkaarloog moom, mu nettali ko na ko kookee nettalee woon, ñu soog koo bind. Loola nag alquran moo leen ko digaloon. Kon xabaar kenn du ko jëlee ci mbedd mi, da nga koy jël ca fa mu war a jëloo. Kon nag loola moom doomu aadama yépp la ko Yàlla digal, waxuma laa nag jullit. Jullit moom day sonn ci gëstu ab xabaar, day sonn ci gëstu ab xabaar. Buñ ñëw rek wax rek nga daal di def, bu ko defee da nga wax njuumte, da nga wax itam ayib ju méttee métti. Loolu baaxul, na ngeen koy leerlu. Jamono yii nu toll, yéen a ngi dégg ci loolu yi ñuy waxe audio yeeg vidéo yi di jàll, te dara rafetul ca lay jàll. Lay jàll lan la? Mooy ay xastente, ay saagante, ngir lan? Ay tontonte yoo xam ni ñu ngi koy tontu. Rawatina benn émission bu jàlloon ci benn télévision, man na maa wax ni sax mooy TFM. Ba mu ca jàllee, dañoo dal ci kaw moodu yi, te bu ñu waxee moodu ñu ngi ci jublu, xam naa ñi nekk bitim réew, ñooña lañ ci jublu. Xaw ma nag lu xew seen diggante, xaw ma lu ñu leen meree, xaw ma lu moodu def nag ba tax ñu meree ko noonu. Waaye daal, wala boog am na ku def wala ku ñu mere koo xam ne nii mënee sutu tudd turam wala mënee sutu tudd seeni tur, ñu làmboo ko ci kanamu moodu, dal ci seen kaw, wax leen lu bon lu nekk. Nga xam ne tudde nañ leen ay yambar yoo xam ne nii fa ñu nekk du ñu dund, amuñ lu ñu lekk, amuñu lu ñuy naan, ak a wuuteeg dëgg, ak a wuuteeg dëgg. Bu boobaa day dama leen di wax ni kooka daal waran naa ñëw nga jàpp ci loxoom ni ko dama bëgg ma won la fi moodu yi jaar ci réew mi, li moodu yi def ci réew mi. Bu la neexee nag tànnal ci Ndakaaru quartier bu la neex, tànnal ca Touba quartier bu la neex, tànnal ca Louga quartier bu la neex, fu la neex da jaar fa, doo dugg mbedd te néewuñu la ak moodoo fi def lii. Amaana sax boo demee kër gi nga luyee am moodoo ko moom te yëgoo ci dara. Kon mbokk mi, li ñuy dundal bari na. Nun ñi nga xam ne nii noo moodu yi noo bokk métier, ndaxte doomi daara rek ñoo am jom yooyu ba dem, xam nañ ci dara. Sunu daara yépp tey jamono bii nu may waxee ak yéen, fees na dell ak i ceeb, fees na dell ak i dawlin, te lépp waralu ko lu dul ay moodu. Moo xam moodu gu ñëw la, moo xam moodu gu ñëwul la, ñoom la seen loxo. Ñooñu nga jàpp ni du ñu dund, du ñu lekk, du ñu naan, dañuy tëdd fu bon, ñoo ràmpali tey fi alquran di dunde, ñoo ràmpali tey fi sunna si yonent bi jollee, ñoo ràmpali tey këri Sëriñ Tuubaa yi. Ñooñu la. Na nga gëstu tuuti, da ngaa gëstuwul, da ngaa deful li la Yàlla wax. Li la Yàlla wax mooy Fa isa bu la dafa la ne yaa ayyuhal lazina amanu, xanaa nag gëm dafa néewul. Yéen ñi gëm Yàlla la wax. Yéen ñi gëm Yàlla, in jaakum fasiqun bi naba'in, saa bu saay-saay indee xabaar nettali la, waay waay demal gëstu ko. Ndax mënu la woon a dagg billet dem ca ñoom? Ndax mënu la woon a dugg ci marché yi laaj lu ñu am, def benn reportage boo xam ne da nga koy def ci lan la ak Moodu réalisé? Nga dem ci usines yi nga xam ne ñoo ko moom tey, nga xam ne nii xamoo woon ni sax ndekete kooku ci Moodu gi la jaar ba am lii. Aka bari lool, aka bari lool. Ba ci ay télévision yuy taxaw nga di ci seetaan, defee ne lu ne la ca télévision boobu cay borom. Boo ko laajoon la xew Allemagne, boo ko laajoon la xew France, rëmbe na àll boobu yëpp, Yàlla xam na ko. Nee na kon fatabayyanu an tusibu xawman bi jahala. Boo ko deful rek, boo gëstuwul, di nga dal ci aw nit te fekk da nga caa xamul dara, da nga caa xamul dara, da ngaa réer rek. Kon nag réer baaxul, dee leen gëstu bala ngeen a wax. Te bu ngeen deful loolu, fa tusbihu ala ma faaltum nadimina, da ngeen di réccu rek. Jekki ba mu yàgg nag ngay jëlaatub audio wala ngay delluwaat ci télévision di yor ab di tuub ak a jéggulu, damaa juumoon. Da ngaa deful li Yàlla wax. Gis nga, bu nu dee def li Yàlla wax rek, dana nu jaar ca yoon wa. Te mooy na ngay leerlu bala ngay wax. Waalamu anna fiikum rasulallahi. Mu ne nag na ngeen di bàyyi xel rasulullahi, na ngeen di bàyyi xel hadisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na ngeen di bàyyi xel alquran ci lépp lu ngeen di def. Xool leen lan lañ leen ci digal. Xam leen ne alquran a ngi fi. Waxuma jëmmi rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ña mu doon waxal ak sahaaba yi, mi ngi woon seen kanam, waaye ba tey yonentu baa ngi ci sunu kanam. Yonentu baa ngi ci sunu kanam ci ay waxam. Yonentu baa ngi ci sunu kanam ak téeréem bu mag bii ñuy wooye alquran. Nee na ba delluwaat leen ci moom. Bu ngeen ci delloo, ñu wax leen nan nga war a jëflente akub xabaar. Xam leen ni anna fiikum rasulallahi law yutiicukum fi kasirin min al amri la anittum. Bu fekkoon ni lu ngeen wax mu ne ñokket daal di réagir dugg ca loola, wallahi kon musiba am. Kon dey musiba dina leen dal. Waaye moom nag lañu ko digal dafa yaru ba lépp loo ko wax dana ko xalaataat, dana ko xalaataat, defaat ko. Wax dëgg Yàlla, loolu la kilifay def. Mawlana Cheikh Salihu Mbacké radiyallahu taala anhu min furzani dhalika al maydan, moomu lef moom moo doonoon gawar ba, mooy ki nga xam ni doomu aadama mosu koo kalaameeg nit mukk mu daal di réagir. Déedéet, loo ko nettali dana ni tekk ba fa nga jàpp wax ja ka nga ko jiiñ dana ñëw ci moom. Faaw mu dégg xabaar yépp ba mu leer, mu toogaat nag diir bu yàgg soog a réagir. Kooku day kon la Yàlla doon moytuloo ci réccu du ko dal, ndax da dana teey lool. Boo ko joxee xabaar ne nangam xew na, mu yónnee ay ndaw yu àgg ba ca xabaar ba. Boo ko nee barab sàngam nangam a nga fa, mu yónni ay ndaw yoo yëgul ñu dem leerlu. Boo ko nee diw dafa feebar, yónni nay ndaw te yëgoo, dem na seeti leen dellu si ba xam na mu demee. Diwa nga tribunal, yëguloo de, fekk na lijjanti na ba xam la ko fa yóbbu, ba xam na mu demee, mu teey ba kere mu koy lijjanti. Loolu mooy di tabayyun. Tabayyun, alquran moo ko giidee woon, alquran moo ko jàngal loolu. Kon nag na ngeen koy def. Alquran nag kon feeg mi ngi ci sunu loxo, feeg mi ngi ci sunu kàddu, mi ngi ci sunu kanam, wallahi yonentu baa ngi ci sunu kanam. Kon nag bu boobaa nanuy dellu ci moom. Wa in tanasaatum fi shay'in farudduhu ila Allahi wa rasuli. Bu ngeen amee jaaxle, da ngeen a delluwul ci alquran rek. Waaye bu ngeen werantee mbaa ngeen xuloo, da ngeen a delluwul ci alquran rek. Ñii tuumaal Moodu yooyu, bu ñu dellu woon lii alquran digle ñu def ko, dem gëstu ko. Te itam nag ab émission am na solo, jar na paas, jar na dagg billet dem ba Amérique, jar na dagg billet dem ba France, jar na dagg billet. Ndaxte bu fekkee gëj nga fa 10 at wala 3 at sax, delluwaat fa bala ngaa wax xabaar bi. Walakin Allaha habbaba ilaykum al imana wa zayyanahu fi qulubikum. Sunu Borom subhanahu wa taala moo def gaa yu baax yi, moo def gëm ci ñoom. Ku Yàlla baaxee, day fexe ba nga gëm Yàlla, ba lépp lu mu digle nga defee ko noona, lu mu tere nga bàyyi ko. Kooku mooy ki Yàlla baaxee, mooy ki nga xam ni gëm Yàllaa ko neex, saf ko lool, saf ko ci xolam. Waaye nag wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan. Ku baax daal foo ko fekk day bañ lool ak kàccoor, day bañ lool kéefër, day bañ lool mooy Yàlla. Saa bu gisee mooy Yàlla dana mer. Loolu mooy nit ku baax. Nit ku baax du bég ci mooy Yàlla. Nit ku baax du bég ci mooy Yàlla. Lu Yàlla tere da nga koy tere boo ko mënee. Boo ko mënul nga wax ko saw làmmañ. Boo ko mënee dindi, dindi ko sa doole. Boo ko mënul nga wax ci saw làmmañ.
Boo ko mënulee mu naqari la, loo ñàkk-ñàkk daraja nag naqari moom mën na laa dal. Kon nag jullit saa bu gisee lu neexul Yàlla, ku jalgate ate Yàlla na la naqari, boo néewee doole na la naqari. Loolu nag kenn mënu ci dara, doomu aadama mënta tee mu naqari la. Mawlana Cheikh Alhaaji Mbacke Bousso radiyallahu taala anhu waxoon na ko, nee na: "Ra'ayna munkaran fa ankarna." Bu nu gisee lu bon dañ koy weddi, ndax kii nu mujj a gis barki démboo Njaay, muy Mawlana Cheikhul Xadim, lam yara munkaran illa wa ankarahu, mësta gis dara lu bon te weddiwu ko, amul. Lépp lu ñuy tere, ba mu ko gisee tere na ko. Moo xam def nga, moo xam defuloo. Ñàkk a def ga, ñàkk a bàyyi ga nag du loram. Ñàkk a bàyyi ga moom du loram, ndax Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy njaatigeem te moo jëkk a tere. Yàlla mooy seen boroom te moo jëkk a tere. Kon nag ñooñu ñëpp ku leen lànkal, ah, yàlla na nga lànkal kat Mawlana Cheikhul Xadim. Kon nag bu boobaa lay waru garam mooy tere, lay waru garam mooy digle, ndax def na ko, ñëpp nee ñu def na ko. Ña fekke woon nangu nañ ne defoon na ko. Ña fekkewul dem leen ñu yër ay téeréem, def na ko. Amul benn jëf ju bon joo xam ne nii doo fekk ci mbindam mu ni bu leen ko def. Kon nag kooka jaanam wàcce na. Ñooñee nag dëgër bopp di ko def, wal nga la waay bul bég ci seen kanam. Bu ñu xam sag am jàmm, bu ñu xam sag tabe, bu ñu xam sag yéwén, bu ñu xam sa dara, ndaxte ku moy Yàlla, ku bàyyi li Yàlla digle, kookule waroo koo bégalati. Kooku doomu aadama waru koo def. Ulaayika humu rasidun. Nee na ñi mel noonu ñoom rek a jub, ñi nga xam ne ni njubaleen neex, fu ñu ko gis bég, waaye moya leen naqari, fu ñu ko gis mu am lu leen naqari. Donte lee danañu moy, na ko waaja waxe woon, na ko Imaamu Shaafi waxe woon. Daf ni woon: "Uhibbu saalihiina wa lastu minhum, laalliya an anaala bihim safaa, wa akra'u man bidaatuhu almaasi walaw kunna sawaan fil bidaa." Moom Imaam Shaafi radiyallahu taala anhu daf ni: man daal lu mën a xew, donte bokkuma ci ñu baax ñi, bëgg naa ñu baax ñi, bëgg naa lool nit ku baax, waaye maa bañ nag mooy katub Yàlla, donte maa ngi moom a yem ca mooy ga, waaye teewul nag bañ naa ko lool. Yàlla ma nattu rek ma di ko def, waaye bañ naa. Kon nag foofu la gaa yi nekk. Loolu nag, ñooñu nag la Yàlla tudde ar-rasidun. Yoon woo xam ne boo ca jaaree Yàlla ni jub nga, woowaay yoon. Yoon woo xam ne boo fa jaaree Yàlla ni texe nga, woowaay yoon wa. Te yoon wa mooy bëgg lu baax, bañ lu bon, ak nu bon bone. Lan mooy lu bon? Mooy li Yàlla bonal. Waaye di li nu bonal nun ci sunu bànneexu bakkan, mën naa bañ a bon. Mën naa bon nag, waaye mën naa bañ a bon. Waaye lépp lu Yàlla ni bon na, bon na ba faaw te dootul baax. Lépp lu Yàlla baax na, doola baax na ba faaw te dootul bon. Kon yal nañu Yàlla teg ci yoonu mbaax, te teg nu ci yoon wa mu bëgg, te jubal nu, jubal leen. Noo ngi ñaan sunu Borom subhaanahu wa taala, weer wii nu nekk, yal nañ ko Yàlla àggaleel ak jàmm, ba nu fekke fi weer yu bare, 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 bari, te Yàlla di nu may kartanu jëfe ndigalul Yàlla li subhaanahu wa taala. Feebar yi lëmbi àddina bi, nekk ci àddina bi fépp, yal na ko fi Yàlla jële, yal na ko jële fi mu nekk fépp, moo xam ci réew mi la, moo xam bitim réew la, yal na ko fa jële te remplacer ko ak wér. Ñàkk gi mu fi indi, yal na ko fi Yàlla jële te remplacer ko am koom. Tiitaange ji mu fi indi, yal na ko fi Yàlla jële te remplacer ko ak dal xel. Yal na Yàlla dalal xel yi lool, te it nu di leen dimbali ci dalal xel. Dalal xel, dégg naa benn hôpital buñ ko tudde. Kon médecins yi nañuy dalal xel, ñoom itam nañuy dalal xel. Dana baax lool ci malade xel ma dal. Dana baax lool ci malade xel ma dal. Waaye tiital, loola baaxul. Tiital moom, bu ñu koy def, dañuy bëgg nga moytu léeg-léeg, xam naa loolu lañ ci jublu. Waaye daal, ni ko Américains yi defee ak Européens yi, nun nag àggagun fa. Nun àggagun fa, wax dëgg Yàlla. Waaye ñoom am nañu façon boo xam ne façon communication bu bokkut ak sunuy communiqué. Nun nag feebar bi dafa mel ni dañ ciy fo, ndaxte ay mbalaxkat lañ ko jox ni dee leen ci mbalax, dee leen ci mbalax, wala iyaasu billah. Lu ñu tuddee balaa ak musiba, nga ne mbalaxkat yi liggéey leen ci, liggéey leen ci. Ah, bu fekkee Yàlla ko fi indi day, nga jël ñiy merloo Yàlla ni leen dem leen ngeen mbalax. Baaxul de. Jëleen téereb Yàlla bi, dem ci néegu Yàlla bi, woo nit Yàlla yi, ñu wax ak seen waajooju ñuy woye rabbana. Moo gënan de, moo gënan de, bokk yi, moo gënan de. Bu fekkee ni nii gëm nañ ni feebar la, bu fekkee ni dañ koo gëm ni feebar la, bu nu gëmee ni buy faagaagal àddina la.
Wallahi dana nu dellu ci boroom àddina mu dimbali nu. Bu fekkee ne nag joué la nag, loola moom Yàllaa xam. Waaye bu nu gëmee ni feebar buy lore la, danoon dellu ci ki ko fi indi woon te bàyyi mbalaxkat yii. Mbalaxkat yii moom, wax dëgg, mësuñu noo indi lu yiw nag. Wax dëgg Yàlla, mësuñu noo indi lu yiw. Kon yal nan Yàlla musal ci mbalax ak waa mbalax. Amin bi jaay rasulillahi. Te delloo na ci tarnimul quraanil karim, di jàng alquran ju neex ji daan jàng ci ëtt yii, ñu delluwaat di ko jàng. Loola daal man moom laa ëpp yaakaar fuuf, moom laa ëpp yaakaar fuuf. Kon nag bokki jullit yi, nañuy delloo sunu xol ci Yàlla, nañuy delluwaat ci Yàlla, te yërëmante, tey sàkk sarax, tey baloon, tey àq. Loolu nan ko ci boole. Nañu yërëmante, tey sàkk sarax, tey baloonte àq. Mawlaana Cheikh Mouhamadul Fadil moo ko daan digal jaam yi. Moo tax lu masaa ñëw day deñ, lu masaa ñëw ci feebar dana fi jóge, ci jóge wiin wu gaaw. Loolee nag mooy yoon wa. Waaye yoon wii nu jaar, wallahi du yoon wi. Def nañu lépp, te bis bu ne muy yokku. Def nañu lépp, amul lu ñu digle lu ñu defal. Sénégalais ñoo gën a yaru ci àddina bi. Dana may metti lool bu ma déggee ci rajo bi koy wax ni sénégalais yi dañoo yaruwul. Ah, baaxul. Nit du xas boppam, nit du xas boppam. Nanuy lewatal kanam yi, wax ak ñoom ci yiwe, tagg leen. Gi nga mag ñi ni ñu amee woon yar, dañ daan fekk ca tool ya ka gën a yaafuus, nga xam ne moo gën a tayyeel, ñu di ko tagg naa moom nag jàmbaar la, moom kay nag moom jàmbaar la de. Waaye koo xam ne bu ñëwee ci tool bi, li muy def du ngeen dara, baaxul leen, waaye dinaa ko defanteeg yéen. Tey moom du ngeen añ, tey moom du ngeen ndékki, lu tax mukk tool ba jeex. Da ngeen di tagg gaa yi, di leen yërëm, di leen ñeewante, te di leen xamal ni yéen a ngi ci yoon wi, ñu baax ngeen. Wax dëgg Yàlla, ñu baax lañu. Ñëpp a takk ay masque fii mu ne, te wallahi bul defee ni dara la, bu dañoo yaru rek. Waaye bu ko ñëpp bàyyee woon it, kenn amul kaso yu ñëpp xaj, kenn amu ko. Kaso yu ñëpp xaj, kenn amu ko nag, wax dëgg Yàlla. Waaye nag seenu yar ak seenu bëgg lu baax ak seenu bañ lu bon moo leen yóbbu ci ñëpp daal di koy def. Ba nga xam ne nii sunu bokk yi sax koo seen li yonent bi waxoon sallallahu alayhi wasallam, jullit moom buntu boo tëj beneen ubbeeku. Tailleur yi maa ngi leen di ndokkeel ci loolu, ñu jëbaree bari ñu ngi ñaw rek di jox gaa yi ñuy muuroo. Loolu moom am marché la nag bu baax la moom itam. Wax dëgg Yàlla, mënan nañ leen koo xañ, waaye nag alhamdulilah bi nga xamee ni Yàlla may na ko gaa yi, xele yëpp ngi taxaw ci mbedd mi. Yàlla bu ñu leen fa gaaw a jële di jaay masque yi. Boo loolu itam marché bu baax a baax la. Yàlla bu ñu dem ba mu yàgg ñu naan yëf yi na fi yàgg nag. Loola moom bu boobaa àddina tukki, ndaxte gaa yi moom fu ñu ñeme as xiiwal, ñaan xiiwal ga yàgg. Gis naa benn dongab daara rek boo xam ni ma nga tiim booli bu rëy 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 rëy, mi ngi ko génne ci audio bi, tiim booli bu rëy, yàpp woo bari lool. Mu daal di wax ni borom réew mi na couvre-feu bi am 2 at, ndaxte lii kat bu dakkul moom moonu dàqal li fi nekkoon bu jëmb. Kon borom daara yi moom, daara yi man leen yéen bu leen def loolu. Waaye dongab daara ak alquran bu waxee, Yàlla da ko cay fekk. Kon nag bàyyi leen loolu, na ngeen di fexe ba di ñaan Yàlla, Yàlla jële fi lépp loo xam ne nii lu metti la, te nu delluwaat sunu jàmm. Noo ngi gërëm di sant di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala mu defal nu tawfiix, defal nu wér, defal nu ak wérle, te sotti jàmm ak xiiwal ci réew mi ba mu daj kapp addina bi yëpp. Yàlla defal nu xiiwal. Bu ko defee rek, incha Allahu taala, nu delluwaat ci sunu jàmm ja nu nekkoon ak sunu yaatu ga nu nekkoon ak sunu xiiwal ga. Waaye xam ngeen ni weeru koor wi wu ñuy bind la ci histoire. Am na ñoo xam ne fii mu ne amuñu lu ñu ndogoo te xamuñu fuñ koy jëlee. Boo deman ba guddi mu fëgg la, nga jox ko xaalis it, du am fu mu ko jënde, ndax biti yëpp tëj nañu. Waran nañoo may sax bitig yenn yi jaay lekk, ñoom itam ñuy dem ba mu yàgg, bu xëddi jotee ñu ubbi nañ ko daan defee. Bu ko defee nit ñi dimbali kooko. Yërmande baax na lool, yërmande baax na lool. Te yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na yërmande dina tax ñu yërëm la, te nit ku bëggul ku ko yërëm moom yaakaar naa amul. Irhamu man fil ard yarhamkum man fis sama. Yàlla wax na ci hadis xursi, nee na bu ngeen bëggee ma yërëm leen, yërëm leen sama jaam yi ci kaw suuf. Kon yal na Yàlla defal yërmande ci ñu néew ñu doole. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Yaa مسلم ضيف جارا كان أو زارا يا.